Géejawaay. Jàmm gën Géejawaay.
Ah, kuy nuyoo?
Ko alléluia, alléluia. Maa ngi nuyu sama mbokku njaago yëpp, di nuyu ñu fi teew yëpp, di nuyu manager yi, di leen ñaanal seen bis bi mu am réussite, waaw.
Waaye njaago nga?
Njaago laa, waaw.
Alléluia.
Oui.
Bisimilah, onze billah inna wala. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jaraam maam Seex Fall. Maa ngi nuyu sama sëriñ si Alxuraan, di ko ñaan mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Waaw, di nuyu Lapta ak Fora, xam nga c'est monsieur Seydou Diallo, impôt domaine Samsam 1 2 3 télécom télé Mame Diarra. Moom nee na Géejawaay jàmm gën li ma nekk fii di wax sax mooy yëpp booy ñoo rêvé di bëreeg man, mais xam nañ ma seen morom. Ñoom bu nekkee moom dama bëgg mu dëggal boppam, ndax ñoom suñu ñuy roy ñoom ñoo tax ba làmb yàqu, amateur yi jënd seen ticket ñu nekk foofu di.
Ngay wax sa waxu dof yi, waxal leneen moo gën. Na ñoo fay pour ñu ñëw signature. Li ngay wax nii leneen la. Kii mooy loolu, lu may wax ak moom sax bëriwul. Ñu ne waaw, xamee ñu wax sax, dañuy wax lu tuuti, jëf lu bëri. Kii lu ma koy xamal, na dëggal boppam rek. Li Zil Balde laa koy waxoon fii, amul yërmande, yërmande alaaxira la am. Bu jour baa na dëggal boppam, loolu laa am lu ma koy wax.
Kii xam na lu muy wax gëmu ko. Moom ñi muy roy ñoo tax amateur yi tubaab yëpp daw. Man prix bip sama làmb kin bi bax la, amul ruq buy sedd. Su ma nalee rek leen mbër yàlla naa dégg ici repose jour boobu.
Ah, baax na. Bu bis baa dëggalal sa bopp rek. Bu arbitre nee piip, da nga taxaw dëggal sa bopp.
Yow mos nga seetaan?
Lan?
Mos nga koo seetaan?
Ma ko sax, man damay dugg TikTok, ñu naan ma Papa Ndiago à vivo story, dugg si ñoom ñooy instant mooy réebe bu rek man.
Yow mos nga ko seetaan?
Sa xel sama gars yi dañ naan ak seetaan, man musuma seetaan mbër. Damay bëreeg mbër ba pare door ko seetaan.
Billaahi ak yàlla moo ko daan CNG lañ daje, mu ne ma calki bu sam-sam, calki bu jàmm, nga xam ne moom mu ngi may bàyyi xel, ki maa ko may saaf.
Man damay ñëw stade di seetaan làmb. Mbër la, war naa ko war a mun a xam wala.
Man bàyyi ma ko xel sax, damay ñëw suñu ko ñu ne ma kuy kooku moom koñam mun naa fa génnee ñetti kaar koñam.
Kii dafa neex quoi. Fan mooy sama koñ? Yow da ngaa xam sama koñ. Maa ngi profité di nuyu waa Thiara yëpp, di nuyu waa mafia Miami bi, waaw, rawatina waa Maquette. Maa ngi nuyu Papa Sow, sama tooma, sama doom yaay. Su ma ko nuyoo mel na nuyu naa waa Maquette yëpp ak waa Guédiawaye, marché bees, maa ngi leen di woo, waa marché Sam, képp kuy naan ali ak kor rek maa lay woo. Mafia bi yëpp nag, noonu la demee nag.
Da ngay wax ale koor.
Man waaw, dawal kat sareet la.
Di nuyu jàmbaar yi ma àndal si biti yëpp, sama may dégg, di nuyu Sam-Sam 1 2 3, Seydou Diallo mbo demee na si jàpp. Waaw, ak autorité yëpp nañ si jàpp, policiers yi nañ si jàpp, bàyyi seen nellu yu bari yi, xam nga. Di woo ñëpp, di woo xale ndaw yi. Man xale ndaw yi ñoo wax may reyante bisu bi ma fi dugg taari ma fi mënte yëpp, boo yëpp maa leen woo, daw ko sareet yi ñëpp.
Waaw, maa ngi nuyu ñu may ñaanal famille waa Seex na Seet Sarr bi, ku su mel ni Serigne Fadel, maa ngi koy nuyu bu baax, ak borom daara aw ma fayam. Waaw, ñooñu laaju ñu ma dara, dañ may jàppale te yàlla tax rek. Waaw, di nuyu mafia bi yëpp, képp kuy seetaan Papa Ndiago di ko béggee, maa ngi lay nuyu. Su ma limee damay jóg.
Waaw, doy na nag waaye Papa.
Di nuyu suñu waa classe, di nuyu club anglais bi, suñu professeurs yi ñëpp léegi maa leen.
Yow yaa ngi jàng ba léegi?
Étudiant yi, waaw.
Étudiant.
Waaw.
Super.